Gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa Guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daal la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Dal leen ak jàmm mbokki internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nekk jeudi 27 janvier 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaar làmb yi, ma ci ànd ak Bouka Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internetu Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la jeudi 27 janvier 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee, ñu daal di koy ubbeer xët yu njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb. Mu daal di fësal nag ki nga xamante ni moom moo di Tyson. Tyson nee nañu def na fi lu fi kenn deful, ndax moom moo fi def diir bu gàtt daal di fiy jël li nga xamante ni moom moo di couronne royale bi. À part moom, ku ñëwaat rek daal di nga fiy dund ay ati at.
Daal nga fiy dund ay ati at, soxna Amina Ndiaye. 4 at daal mën nañu wax ne moom la def rek nekk li nga xamante ni tey moo di roi des arènes, moom Mohamed Ndao Tyson. Moo tax journal bi di samp laaj ba xam ndax kan moo mën a def li gën a néew li mu def ci at ci làmb ba pare door a nekk roi des arènes. Xam naa ne nag du yomb, parce que am na liste bu ñu def boo xamante ni tey ñu ñëw ñëpp defuñu li nga xamante ni tey moom la Tyson def.
Mohamed Ndao Tyson 4 ans la def. Ginnaaw ba mu defee 4 ans, ñu daal di cité waat Yékini, Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène. Ku ci nekk wane nañu carrière bi nga def soog a jot roi des arènes.
Waaw, maanaam tey ils ont pénétré pour nekk roi des arènes. Tey ku si mel ni Yaxya Diop Yékini tey 6 ans la def, 7 mois door a nekk roi des arènes. Balla Gaye 2 def na 7 ans wala balaa laataa moo nekk roi des arènes. Modou Lo moom def na 13 at laataa moo nekk li nga xamante ni tey moo di roi des arènes. Eumeu Sène moom mën nañu wax ne bi mu duggee ci làmb laataa moo nekk roi des arènes sax, ku si juddu woon nekk nga waxambaane wala nga nekk jànk, parce que 20 ans la def door a nekk li nga xamante ni tey moo nekk roi des arènes.
Mais est-ce que ak fi làmb tollu jamono ji nga xamante ni boo bëree wala ngaa bëriwaat yàlla xam saison bi day am taggatémbe yu bari di ci am, est-ce que yombati ne nit di def 4 ans di jël roi des arènes bi, wala ba xam période bu njëkk ba ak période bi du waruñu ko comparer?
Waaw, période bu njëkk ba ak période bii du benn, parce que jamono bi Mohamed Ndao Tyson di nekk roi des arènes boobu mbër yi bëriwul woon comme ni mbër yi bëree nii tey. Boobu mbër yi daanaka boo ko doon lim ay 20 mbër, bu bëree ba bëri 20 30 mbër ñoo fi nekkoon tey biir Sénégal. Fi mu toll nii nag on parle de plus de 5000 licenciés. Loolu mënoo dugg ci làmb rek, pour nga dugg ci làmb def 10 ans sax nekk roi des arènes du yomb, parce que mbër yi dañ bëri, fi nga war a jaar dafay bëri, te même bu jaaral yoon sax mbër yi nga war a bëreel sax dañ lay elde moytu, duñ la jël bëreek yow. Moo tax fi mu toll nii moom li Mohamed Ndao Tyson def ci histoire làmb mënatul am.
Te ci espoir yi léegi da nga ci galéré wala ngay jot ñi nga xamante ni ñoom ñooy mag ñi.
Da ngay garee la balaa ngaa jot mag ñi. Année balance tamit nekk loo xamante ni tamit handicap la doon rek. Amin soxna Amina Ndiaye ak mbër yi moytuwante bi ñuy moytuwante seen biir, moo tax ma ne li Tyson def moom def fi 4 at nekk roi des arènes mënatul nekk.
Buñ ñu c'est impossible, waaye nag nañ daal di yónni yàgg rek ba xam dina fi mësatee am. Ba tax na nag ñaar ñi nga xamante ne ñoo war a janoo, Rëg-Rëg ak Guy gi, wax dem na wax ñëw talaata ba ñu janoo wee ca diwaanu TFM.
Waaw, mardi la woon ñoo lañ doon def seen face to face, moom Reug Reug ak ki nga xamante ne nii rek moom moo di Guy gi, mu ñaari champion daal naan yoo xamante ni tey soxna Amina Ndiaye dañ tëgg seen combat, ñu war a laale nag le 20 xaw ma le 21 février, le 20 février incha allahu rabi. Ñoom ñaar mu war a nekk nag combat bu méttee méttee métti. Ëm Reug Reug tànkaafu na ko nag, nee na ko boo ma yenewul xamal ne dinaa la yenu. Kon dafa mel ni nag Reug Reug moom mu ngi mettre la pression sur Reug Reug, sur Guy gi. Waaye Guy gi tam nee na ko du ma la reculer doon yota doon yota, mooy maanaam du ma la arrièreal benn centimètre. Kon combat boobu noonu soxna Amina am nañ yaakaar ne combat bu gaaw la nar a nekk.
Comme ni nga ko waxee rek, ba ma yenuwul dinaa la yenu, donc def ko wala maa koy def. Te ku xam Guy gi xam ne nekkul mbër buy reculer. Reug Reug tamit nag gis nañ li nga xamante ni def na ko ci làmb. Donc combat la boo xamante ni mën nañoo dunda yaakaar ne dina bokk ci premier combat yi ñu ko neex ci saison bi.
Waaw, am nañ yaakaar ne dina nekk combat yi gën a neex ci saison bi, si combat yu mag. Kon daal nañ xaarandi daal combat boobu noonu soxna Amina, spectacle.
Combat royal Modou Lo Ama Baldé le 5 février incha allah lañ jàpp seen première face to face. Luc Nicolaï daal di amal benn conférence de presse wax ci lu bari.
Wax ci lu bëri ba tax na daal ñaari mbër yi incha allahu rabi le 5 war nañ def seen jàkkaarloo. Luc Nicolaï nag wax na si seen ko seen face to face boobu incha allahu rabi en direct lañ koy def rek fii si diwaanu Sénégal, ñu maanaam ku toog sa kër di nga ko mën a seetaan. Waaye bu dee diaspora bi moom incha allah dañ leen ko bëgg a defaral pay per view rek ñu mën a seetaan, parce que gis nañ ne combat bi bu ñu ko tëggee 2 at ba tey ñaari mbër yi mënuñoo daje, du si plateau, du si face à face, du fenn. Moo tax nag xam naa ne moom ja nar na jaayante Ba le 5 incha allahu rabi ñaari mbër yi mën a def seen face à face.
Dafa mel ni su ma juumul dañuy site internet yi mën nañoo filmer, mais site internet yi, est-ce que bu ñuy direct dina jar ngay def pay-per-view extérieur?
Waaw, bu ñuy direct, maanaam direct bi mën nañ def mu yem Sénégal, comme ça pay per view bi ñu def ko bitim réew. Waaye site internet su fekkee ne dañuy direct moom, doo pay per view dafa am place, parce que ku nekk ci diaspora bi dañ ko mën a seetaan en direct si site internet yi.
Ci boo duggee ci YouTube bi directement.
Waaw, boo duggee ci YouTube bi directement dañ ko mën a seetaan.
Waaw. Ñu ñëw ci Papa Sow, ginnaaw ba mu amee défaite ci digganteem ak Lac de Guiers 2, am défaite ci digganteem ak Ama Baldé, ñu daal di koy dàkkee ci diwaanu Fass, mu daal di créer li nga xamante ni moom moo di écurie ñëw am combat ak Siteu. Ñu gis combat ba na mu demee. Nee nañu nag ba xam carrière Papa Sow nekkul ci naaj diggante naaj ak ker.
Waaw, nekkul si diggante naaj ak ker. Jamono ji sax mu nga France moom rek di gën a yokku cere di dolli ñeex. Xale la, champion la, ndaanaan la. Te boo seetloo gàllankoor yi nga xamante ni tey moom nga fi lim yëpp yëpp yëpp, soxna Amina Ndiaye, am na mbër yoo xamante ni tey bu leen daloon jamono ji tey dinañ bàyyi bëri dem xooli leneen, waaye ba tey mu ngi ci di ko ñàkkante di ko jaayante. Ah kon lu dul rek du ñu def dara lu dul di ko encourager, di ko naan bon vent. Waaye nag des fois ni ñu koy waxee rek, ah les difficultés de la vie xam nga nous permettre rek de mieux forger notre destin. Kon nag yokku cere dolli ñeex.
Donc xëcc bu daggul dikk. Bécaye Mbaye ñëw na ci li nga xamante ni moom moo di MMA bi, nee na Malick Niang war na cee mën a percer nag bu fekkante ne préparé na boppam bu baax.
Waaw, war na cee mën a percer sincèrement. Ku gis combat bi mu def keroog nga xam ne def na combat boo xamante ne macha allah am donte nag am na ay lacunes yoo xamante ni rek war nañ ko mën a perfectionner su fekkee ne tey nekk na ci club ñu teg ko entraînement yu jaar yoon, parce que gis nañ ne shooting bi ñu defoon tey ñi photo yëpp tey moom moo si yor le profil wala moom moo si yor yaramu koo xamante ni tey mën nga ne kii yaramu athlète la, comme ni ko père Bakaay waxee. Kon yaakaar naa ni bu su concentré waa à 100% war na see mën a percer.
Diène Kaïré moom nee na lekkul naanu nelawul, Siteu rek la soxla ci viom.
Siteu rek la soxla si vie moom Diène Kaïré. Mu mel ni sax Siteu boobu sax dafa mel ni day mel ni ku ko xaw a snob, parce que Siteu moom nee na bëggul a bëre ak moom. Waaye nag li leer ba leer mooy que ne combat la boo xamante ni tey amateur yu bëri bëgg nañ ko, soxna Amina.
Ki nga xamante ni moom moo di Pakala moom dafa noppi wala patak organisé la def?
Pakala dafa noppi ginnaaw bi nga xamante ni rek am na défaite digganteem ak Forza, moom tam mu ngi fi rek di noppi. Waaye am naa yaakaar ne tey moom ak Thiaka Faye war nañu nañ ko mën a tëgg mu nekk combat bu neex. Moo ko Njaga Doole combat la, Pakala nees combat la. Pakala moom am na adversaire yu bëri yoo xamante ni tey war na war a mën a bëre ak ñoom su si kaw ñu bëgg a bëre ak moom.
Ginnaaw ba mu jugee ci défaite contre Baye Mandione ba mu jël ci moom colonne royale bi, xoyantaan nag daal di ndey amaan ndam yàggul dara.
Waaw, xoyantaan amoon na ndam digganteem ak ki nga xamante ni tey moo di Gambien la woon bu bul faale, amoon na ci kawam ndam. Moo tax nag fi mu toll nii journal bi di samp laaj ci moom rek. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne ci lamb la bokk na yokku cere doole ñeex dans, parce que tamit quoi qu'on puisse dire mooy roi des arènes Gambie. Waaye fii moom am na yaakaar ne am na fi yeneen adversaire yu mu war a mën a bëreel.
Noonu la demee. Bu ko defee dañuy daal di jàll rek ca journal Record ca 2 ans nag tey la mu wax ca mbirum làmb mooy que ne face to face bi amoon ci diggante Reug Reug at Gouye Gui am na provocation de, waaye am na reetaan lool ndax ñoom ñaar ñëpp def nañ ñëf comédien.
Ñoom ñaar ñëpp def nañ seen show, soxna Amina Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp def nañ li nga xamante ni rek mooy maanaam tey ñi ñi reer nañ, reer reetaan nañ. Ku nekk provoqué nga sa morom, ku nekk jéem nga mbalak sa morom, waaye ku nekk jéem nga déstabiliser sa morom, parce que face to face donte ba bataille verbale la, waaye psychologique bi moo si ëpp solo. Ku nekk tey di nga jéem a déstabiliser sa morom, jéem ko nax, jéem ko wax loo lu ko merloo, jéem ko wax loo xamante ni tey amaana doo ko def sax. Te yaakaar naa ne loolu ak làmba ànd.
Donc rendre nañu utile rek à l'agréable ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Gouye Gui bu école de lutte Mor Fadam nee na bagaar bi moom amul kuy muusa ko mucc ba daal di koy éviter.
Amul kuy muusa ko mucc ba daal di koy éviter moom Guy gi loolu la wax rek. Jàpp na ne moom ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug moom ak lu mën a xew rek na xam ne dinañ xeex ñoom ñaar, bu bëggee xeex xeex, bu bëggul xeex xeex.
Reug Reug nee na ko bëgg nga waxum xeex te yow moom ci xeex mënoo ci dara.
Nee na ko bëgg nga waxi xeex te mënoo xeex. Xam naa ne nag ñoom ñaar dina métti, parce que Guy gi nee na ko ne comme da nga jàngi woon ne da nga jàngi xeex, bëgg naa boo ñëwee nga appliquer xeex bi nii. Reug Reug ne ko bu la neexee nga taxaw ñoom mën ak yow ñu jëflante ba ku ne xam sa morom.
Noonu la demee. Liñ koy tàggatoowee mu nekk ci journal Record ba tey ci sortie bi nga xamante ne Luc Nicolaï daal dina koy def démb, waxaat ci combat royal bi, date bi nga xamante ni moom lañ jàpp seen face to face ak lépp ngir gën a mën a dëggal le 13 mars.
Ngir mën a dëggal, gën a dëggal le 13 mars moo tax rek samedi incha allahu rabi lañ ko nar a def rek fële ca EDK bu nekk Yeba, mooy maanaam ci péage bi, soxna Amina, fa lañ ko bëgg a defee. Moo tax xam naa ne sax moom Luc Nicolaï nee na dina def ay oto bus fii nii pour presse bi ñi nga xamante ni bëgg nañ dem ngir fekkee boobule face to face. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne ni muy def daal mu ngi bëgg a matérialiser que ne combat bi dina am le 13 mars incha allahu rabi.
Incha allah rabi, te le 5 février nañ xaara ni ñaari mbër yu mag yooyee ñu janoon wax dem wax ñëw.
Wax dem wax ñëw, nappante, ku nekk tey li yëkk sa morom li nga ko bëgg a yëkk, ku nekk tey wax sa morom li nga ko bëgg a wax, soxna Amina, parce que yaakaar naa ne ñaari mbër yëpp yàkkamti nañ jàkkaarloo, parce que depuis loolu ku si nekk rek da nga tollu sa ruqu, tollu sa kër, tollu say digg mbokk di wax lu la neex. Waaye am nañu yaakaar ne bu ñu jàkkaarloo ñoom ñaar dina demee neneen si liñ foofu.
Dëgg la, ba tax na nag tey jii loolu la ñu indi woon ci xibaaru làmb yi. Yéen mbokk internet Lutte TV yi, bégg naa leen, bégg la bu kandoor.
Leeral yi loolu moo si gënoon a fës. Soxna Amina di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV, di ñaanal ñëpp jàmm na di ko sàkku si ñëpp.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.